Tege ci njaboot gu tekki nag du rekk njaboot gu am alal, tabaxal la kër, jëndal la oto wala yor dépense su kër gi. Waaye loolu nag la waajur yu baree bari jàpp, ba tax na ngay gis xale bu toll ci war a jàng alquranul karim, war a sàkku xam-xamu diineem, war a xam lu li ko Yàlla digal digganteem ak ay waajuram, digganteem ak ay bokkam, digganteem ak société bi, ñu di ko jàngal métier ak nu ñuy wuteeb xaalis. Waaye dafa am lu nu sallallahu alayhi wa sallam wax loo xam ne jar na xar sa tànku tubay ngir sag njaboot tege ci siraatal mustaqim. Daf nenu rikk bu leen gàccaal seen waajur ya tëdd barzaq, ndax lépp lu ngeen def def na ko yóbbu ba fa ñoom, ñu ne leen sa doom diw moo jëf lii. Bu dee lu rafet mu puukare woo ko ca ñam tëddandool foofa, waaye bu dee lu ñaaw mu am gàcce ca seen biir. Xadiis bi rek doy na ak jàjje bu ngeen ko settantalee bu baax a baax. Sa njariñal njaboot nag yaa ngi koy xam dëgg boo leen fàddoo. Kon sëriñ bi nee na kenn ku ne war naa góor-góorlu ci tabax ak njabootam ci gën jaa rafet ci melokaan, ba ci nekkam fii ci àdduna du ñu def dara lu juyoog bëggu Yàlla tabaraka wa taala, te bu leen wanee gannaaw du ñu def mukk lu koy gàccal fa mu tëdd. Kon nanu jàngal njaboot gi alquranul karim, jàngal leen seen diine bu baax a baax, nàmpatal leen ci, xamal leen teggiin yi te yar leen ci, te di leen bàyyi xel bu baax a baax ci yàqkat yi, ndax bari nañ lool te duñ tàyyi, seeni jumtukaay yéeme ba jéggi dayo. Yi ci gën a doy waar mooy média yi, mooy télévision yi, rajo yi, internet bi. Waaye nun jullit yi nag noo war a am fulla yi, yitte ju ñu am ngir yàq nu am ju ko raw fopp ngir defar ak a fegu. Nañu boole suñ bopp ba doon wenn say, di diisoo, di sottantey xalaat, di demlante, di dimbalante, di bañ a jëwante ak a sikkalante. Kenn ku ne ni muure ayib bi boppam mu muure ko ayib bi moroomam, di yéenente aw yiw tey bañ a añaanante. Kenn ku ne yéene moroomam li mu yéene boppam, di laabiirante tey bañ a dimbalante ci lu Yàlla gërëmul, di wattandiku yàq sunu derum moroom. Léeg-léeg nga dégg nit wax ci nit loo xam ne deram dootu set ba faw ci àdduna, waaye ëllëg lu mat a sóoraale la, ndax lépp fa lay leere. Te lu nit ki nuru lu doyadi ci nun bu mu tax ñu xeeb ko ci genn fànn, ndax Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na nit a ngi ci sab gox nga di ko romb saa su ne.